Jaajëf sama gars yi, maa ngi ziar. Na ngeen def nag, mbaa lépp jàmm? Yéen a ngi koy dund. Ñëw ziar naa leen ñëpp, waaye ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee. Naka dimanche bi nag? Yéen a ngi relax, ah, di enjoy, taking care. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na jàmm sax. Bon, ñaari fan yi nag gis naa waxtaan bi, gis naa comme d'habitude, ah, comme d'habitude, des fois da nga yeew rek, comme ni ma ko waxee, da nga yeew rek dégg Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga rek. Ma ne ko Badara Gadiaga nag moom, man xaw ma lan la takk, mais nu muy yëngale des fois suñu système bi de graaw na daal. Waaw, nu muy yëngalee suñu nguur gi daal, des fois yéeme na. Man loolu nag laa mënul comprendre, loolu laa mënul comprendre. C'est un peu triste quand même. Te chaque jour ci Amadou Ba lay jaaree aussi, ci Amadou Ba. Njëkk na fi am Badara Gadiaga, Badara Gadiaga boobu ma fi dégg, nga xam ne bu ma yeewoo dama tourné rek dégg Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Mi ngi jóge woon ci Amadou Ba. Après gars yi waa Pastef, yenn Pastefiens yi ne dañuy boycotté, mais gis nga gëmuñu dara ci li ñuy wax. Te waxoon naa ko ne sénégalais gëmu dara, dara gëmu ko. Gis nga ñàkk gëm-gëmu sénégalais, nu mu ñàkkee gëm, nu gëm-gëmam oyofee, noonu la la koy poussé yow. Boo seetloo da ngay gis sénégalais boo xam ne moom de nature gëmul dara, donc day jàpp ne kenn gëmul, kenn amul ngëm-ngëm gu dëgër quoi. Day wax ne yow kii gëmul dara, kii gëmul dara, parce que moom gëmul dara. Man xaw ma lan la daal, mais dama xaw a différent trop ak ñenn ñi. Dama différent trop ak ñenn, xaw ma nag rap bi moo ma ko def, xaw ma hardcore bi la, xaw ma mbedd mi la, mais man bu ma gëmee dara ne lii lii la, loolu laay gëm quoi, loolu laay dama koy taxaw défendre ko, gëm ko, am ci Pastef quoi. Man am na ñoo xam ne dama leen boycotté sama dund yëpp, dama leen boycotté. Comme tey booy pastefiens yi nga xam ne dañuy def ay live di wax, ñoom ñëpp dama leen boycotté, du ma leen seetaan. Bu ma doon wàcce ay page sax nii, gis benn ku mel ni ñoom, ci ku nuroog ñoom kuy wax rek, barke Alxuraan musuma la déglu, billaahi. Loolu moom moo may force, c'est-à-dire ñi yaakaar ne mun nañ xeex ak man, ñooñu duñ mës a am pouvoir ci man, parce que du ma leen déglu, dama leen di multiplier par zéro, ln zéro. Man noonu laa gëm quoi. Gëwuma télé sénégalais yi, du ma ko seetaan. Bu dëgg dëgg dëgg, man du ma seetaan télé Sénégal. Maa ngi fàttaliku benn laa ci seetaanoon, mooy bi nga xam ne gars yi taxawoon nañ ne dañuy boycotté TFM. Ma ne ah, lii de injustice la. Benn débat ñu ne dañuy boycotté, injustice la. Ma dem ànd ak ñi nga xam ne dañuy subir injustice, ma génn jàppale TFM, soutenir ko vraiment, defal ko promo, taxaw ci ba nga xam ne keroog lu ñu am ci ay vues, lu ñu ci am ci ay doomu aadama yi doon suivre, musuñu koo am ci àdduna. Mooy pour wan li man injustice dama koy xeex. Man gëwuma injustice, man gëwuma ñuy toroxal doomu aadama. Même sama noon bu ko nit di jaay doole, dama koy jàppale. Man dama gëm ni man sama mission sur terre loolu la, mooy xeex contre l'injustice ak képp ku ko mën a subir sur toutes ses formes. Loolu lu ma ngëm la, sama ngëm-ngëm la, sama Pastef la ci lu ma gëm. Man ko mën nit war na jàpp nit, moxoñe ko, toroxal ko, paqueté ko, jaay ko doole, jël ko sànni ci poubelle yi fàtte. Man loolu gëwma ko. Wala ki ngay moxoñe, balaa nga ko moxoñe di nga ma moxoñe waale. Waaw, bu defee nag moom bu subir loolee nit, subir loolee nit injustice, ma ñëw jàmmaarloog moom. Malgré que bu muy subir injustice taxaw naa ko, bu koy def nit rek damay jàppale nit kooku, jàmmaarloog moom. Man noonu laay dundee sama àdduna, principe yooyu laa am ci sama àdduna. Donc kenn mënul wax ni kii de man la àndal à vie. Déedéet, yow laa àndal ci kaw ngay doxal ci dëggal, jubal, leeral. Bés boo jaayee nit doole wala toroxal ko, tu auras affaire à moi. Man loolu sama ngëm-ngëm la. Léegi bu gars yi ne ñoom dañuy boycotté, après Amadou Ba bi, à travers Amadou Ba tey gis nañ demaat nañ encore. Man dama tourner rek, man chaque jour comme man du ma seetaan affaire yi, après laa koy gis, parce que nee naa leen du ma seetaan télé Sénégal yi, parce que man dama boycotté télé Sénégal depuis longtemps, très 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 longtemps. Du ma suivre dara lu Sénégal. Donc lépp loo may nëbb rek jaarale ko ci télé Sénégal yi, du ma ko seetaan. Du ma seetaan aussi live, du ma seetaan télé Sénégal, du ma seetaan live yi, du ma. Donc lépp lu ma gis rek day romb ci internet bi nii rek, jaar ci samay bët, ma gis ko nii. Mais am na ñoo xam ne moom du aw ma jotu toog naan damay taal te portable naan dama leen di déglu une seconde. Moo ko defee moom ma jàpp ne man doonatuma ki ma doonoon. Loolu sama ngëm-ngëm la. Bon, bërki démb aussi gis naa, démb la waaye démb samedi, parce que man après rediffusion yi rek laa gis. Samedi bi ma gis gars yi dagg ay affaire encore, ma gis Amadou Ba, gis Badara Gadiaga. Ma ne waaw, mais lii nu mu demee nii? Amadou Ba mu foog ni ñoom dañoo boycotté woon TFM et tout ça, lan la fay def? Lan moo ne woon objectif bi quoi? Lan moo ko yóbbu TFM encore? Lan la fa doon waxaat? Ñoo xam dañ ne woon dañuy boycotté tey, nga boycotté suba nga demaat nangam nangam. Ma gisee daggit bi, ma gis ay ñaar ñuy jàppante di histoire, di xëccoo, di sànnante, comme xeex la rek, di sànnante kaba, sànnante dóor kaba, kii for kii, kii for, ku nekk yor sa arme di xool noo blessé keneen ki quoi, dans son for intérieur. Loolu la jàng quoi. Mais man ku may gën a waxal mooy ki nga xam ne moom dafa am ay responsabilité étatique, ay responsabilité gouvernementale laay gën a waxal, parce que Badara Gadiaga kenn dénku ko nii, kenn dénku ko. Chroniqueur la boo xam ne télé bi, télé boo xam ne télé privé la, mu dem fa di chroniquer. Loolu ñun suñu yoon newu ci, amuñu ci benn possibilité wala responsabilité pour wax ni buum dem ci télé bi wala na dugg ci télé bi wala na def li. Loolu amuñu ci possibilité bi quoi. Kon kooku ñun gérer wuñ ko, fay ñu ko salaire, engagé wuñ ko. C'est pas à nous di wax waa ji jëlee ko fa wala teg ko fa. Donc ku ñu gën a waxal mooy ki nga xam ne moom dafa am ay poste de responsabilité étatique, maanaam àdduna bi, Sénégal ñoo dem voter, sànni seen carte, daj ci lu ne pour moom mu toog fa, wala dañoo votel nit, kooku jël ko, wóolu ko, teg ko fa. Donc kooku dafa yor ay responsabilité étatique, maanaam état, nguur, gouvernement. Kooku laa gën a waxal que ki nga xam ne aw ma benn responsabilité bu ma ko dénk. Man du ma gis ne un Amadou Ba waruloon delluwaat foofu, parce que moom ci boppam am na lu mu fa subiroon ba mu maanaam xuloo woon na fa, xeexoon na fa, jàppante woon na fa, coow li ne kur. Kon tey man bu ma gisoon ni bu doon man la, man Mollah Morgun maay Amadou Ba, du ma delluwaat foofu, parce que boo fa delloo, gars yi itam ni nga bëggee waxee rek, ñoom tam dañuy fas yéene jàmmaarloog yow, te lu nga fay dégg du la neex, ndax amoon na fi. Donc man, pour man, le fait mu delluwaat foofu sax mooy wane ni sometimes dañuy wax ni dañuy accuser yenn journaux yi, yenn kii, après suba ñu dem fa. Des fois ñu ne ay corrompu lañ, des fois ñu ne ay nangam, mais suba dañ fay delluwaat. Finalement après doo xam ni réellement mal nécessaire la wala dañoo gëmul lu ñuy wax wala et cetera et cetera. Donc xëy nañ daal gis ne Amadou Ba jaaroon na TFM. Man sama bopp xaw ma sax lan moo ko fa yóbbu woon, parce que xaw ma sax déjà réellement, parce que li ma gis, vidéo yi ma gis par rapport à ça, kon message bu ko taxoon a dem bàyyiwu ko fa. Message boobu jàllul. Message bi taxoon muy dem bu ko fa toogloo boobu jàllul. Foofu rek bu ñuy noté dañ naan am na fa zéro ci li ko tax, lu ko taxoon a jóg te mu bëggoon sénégalais xam ko, sénégalais yëg ko, jàllul. Beneen bi moom mooy bi nga xam ne ñoom ñu ngi jàppante ci ay wax, coow li na kur.
Ñaari wax yooyu moo reveniraat. Li amoon bële passé, coow yooyu moo reveniraat nii. Mooy lan? Diplôme, amoo diplôme, da nga ko falsifié, kii ne la Sweet Beauté sa leader. Muy mel ni moom day xeexee stratégie boo xam ni Badara Gadiaga day xeexee stratégie boo xam ni bu la gone tooñee nga jéggi ko duma baayam. Moom amul benn yoon boo xam ni moom Badara wax na ak Amadou Ba, lijjantiwul sax Amadou Ba. Pour toucher Amadou Ba day dem, mu day jéggi Amadou Ba, dem laali keneen koo xam ni kooku sax moom mooy kilifaay Amadou Ba. Xeex la, xeex la, ku ne yaa ngi xool noo laalee sa partenaire, noo ko toroxalee. Donc comme demee na noonu, Amadou Ba waru foon sax dellu. Comme dellu bi erreur la, li ko taxoon a jóg xamuñu ko ñun, malheureusement xamuñu ko, xamuñu lu taxoon mu dem, lan mooy objectif bi. Ñetteel bi mooy waxtaan bi, li nga seen histoire bi, histoire la, du waxtaan sax, histoire la. Benn, dañuy dem ci diplôme, dañuy dem ci diplôme. Diplôme ak connaissance n'ont absolument rien à voir. Diplôme ak connaissance, malgré diplôme am na solo, diplôme présomption de connaissance la rek. Day wane ni kii jàpp nañ ni kii xam na ci li mu jàng, xam na ci dara, jox ko ci diplôme. Taxul mu xam lépp ci àdduna, taxul mu maîtriser lépp ci àdduna. Sénégal gii, ñi yore économie bi, commerçant yi, transporteurs yi, ñi fi indi ceeb, ñi fi kenn amu ci benn diplôme presque. Ñi yore économie Sénégal bi, Sénégal des Sénégal depuis Senghor ba suñu jonn Yàlla tey, ñi fay indi ceeb ba nit yi di ci lekk ba day nit ñi day nii, ñi di indi diwlin ya, ñi def commerce ba, ñuy doxal 90% ci commerce bi, c'est informel. Mais ñi koy indi sax, bu ñu jógee ci informel, ñi koy indi sax amuñu diplôme, maanaam seen jàng soriwul. Ñoo yore économie Sénégal. Ñi ëpp alal Sénégal, ñu mus a am alal Sénégal, ñu ñëpp xam Djily Mbaye, Ndiouga Kébé, kenn xamu leen ci ay université, high university, jàng am ay diplôme, déedéet. Te bu ñuy wax des exemples ci maanaam économie, ci luy màccal réew ak ci xam-xamu Serigne Touba, alxuraan la jàng, jàngul français bi, yor ay diplôme am, génnul benn université buy jàngi diplôme, yor ay diplôme am, te ñëpp nawal naw nañ ko, nangul nañ ko xam-xamam, moom Serigne Touba, moom Baye Niass, moom Limamou Laye, muy et cetera et cetera. Ci diine jàng nañ ko, mais amul benn diplôme bu ñu lay wax ni am nañ diplôme bii, dem nañ jàng ko, gëstu nañ ko, jàng nañ ko, gëstu nañ ko, liir nañu alxuraan, Yàlla may na leen. Bu ñu jógee foofu, ñi Djily Mbaye ak Ndiouga Kébé ak ñooñu ñëpp, kenn xamul leen ci jàng comme ni ñu koy wooyee jàng, yor ay diplôme nii ñu décerné la ko, ay université décerné la ko. Te ñooñu ñëpp naw nañ leen, ràññee nañ leen ci xam-xam, ràññee nañ leen ci ouverture d'esprit. Ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu koy yéegal ca kaw, moo jiite mindeef ya, Yàlla yónni ko, génnul ci benn école, Yàlla ci boppam moo ko jàngalal boppam, génnul ci benn école bu koy nit ñu koy décerner ay diplôme. Donc am diplôme ak xam-xam sorante nañ. Donc nit kenn du ko xas ci amoo diplôme. Amul diplôme ëpp na la xam-xam, amul diplôme ëpp na la xam-xamu am-am, amul diplôme ëpp na la vision, amul diplôme ëpp na la ay principe, amul diplôme ëpp na la ngëm-ngëm, amul diplôme waaye bari na loo xam ne ëppale na la ko. Donc Sénégal yàgg na am ay savant, yàgg na am ay expert, yàgg na am ay adduna, yàgg na am ay prophétie, te ñooñu ñëpp génnuñu ci ay école, ñu ci bari génnuñu ci ay école. Donc bu dee da nga critiquer le niveau d'éducation de Badara Gadiaga, ay bon, kii soriwul, jàngul, ne veut pas dire que Badara Gadiaga warul mën a am xam-xam.
Man ñu bëri ñu ngi ci réew mi di diriger, ëpp ñu ma xam-xam, xëy na ñoom ëpp diplôme. Buñ ci demoon ci benn, buñ demoon tey ci waxtaanu àdduna ci développement, xëy na maa leen ci raw, parce que j'ai voyagé, j'ai parcouru le monde, xam naa lan mooy modèle de développement, xam naa nan la ñuy développer, xam naa lu bari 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 ci àdduna. Bu may conscientiser les Sénégalais ci à travers notre musique, à travers le rap, ñu ci bari fépp fu ñu dem dañuy wax ne ñoom ñi ngi doon jàng, ñun ñoo leen doon xamal lu bari, lu bari ñun ñoo leen ko doon xamal. Et pourtant ñun bëri na ñi fi nekk tey jii. Démb rek am na fu ma demoon, moo fa demee le ki nga xam ne mooy consul bi, mu may fàttali ñun bu ñu ñëwee seen école semaine culturelle, di leen xamal, di leen éveiller, di leen yee, di leen ci conscientisation, niveau de conscientisation bu ñu doon def. Ñëpp xam nañ ni rap bi bu conscientiser na fi population bi lu bëri. Donc ci côté boobu man ànduma ci, parce que seetaan naa comme tout le monde, toog naa jël sama temps. Après bu mu jeexee ma seetaan, gis ni Amadou Ba day jéem a museler Badara Gadiaga ci ay jàngoo quoi, jàngoo, jàngoo, amoo xamoo, amoo xam-xam, amoo diplôme. Ça c'est faux, ça c'est faux, ça loolu c'est pas vrai. Jàngoo amoo xam-xam, loolu c'est pas vrai. Jàngoo mun nga am xam-xam, leneen dina la jàngal, du école kese mooy jàngalaate. C'est pas vrai. Badara amul diplôme, amul xam-xam, kooku c'est des conneries. Benn dirigeant waru leen toog di leen gëmloo yéen ñaata ñoo jàngul Sénégal, kon amuñu xam-xam. Ñaata ñoo jàngul, c'est insulter l'intelligence des Sénégalais, des millions de Sénégalais yu jàngul. Sénégal y a benn majorité écrasante bu jàngul, mais ñooñu dañ leen di jël def ne jànguñu, amuñu xam-xam, ay dof lañ quoi. C'est insulter l'intelligence de ñi jàngul, des millions de Sénégalais sans diplôme yoo xam ni ñi ngi yor économie réew, ñi ngi liggéey, ñi ngi daan seen doole. Te li nga leen loolu noonu nga fekk leen, boo leen ci fekkee ñu jàngal la ko, boo leen ci fekkee ñu jàngal la ko. Population bu mel ni Sénégal, boo ñëwee di wax ni kii jàngul, amul xam-xam, loolu c'est insulter presque la majeure partie des Sénégalais yi nga xam ni jànguñu mais am nañ xam-xam. Boo ko weddee demal di foncer fekk fa ñoo xam ni wallaay bi amuñu diplôme, mun nañ la jàngal àdduna. Boo demee ci ki nga xam ni mooy transporter ceeb Sénégal, nga dem, dina la jàngal àdduna, dina la jàngal lu bëri loo xam ne loo ci dugg mun na la wax ni lii nii nga leen ciy duggee, nii lañ ciy duggee, nii lañ ciy duggee. Donc nit mënul nekk un dirigeant, nekk benn leader Sénégal, am loo représenté, di insulter l'intelligence des Sénégalais comme quoi que jàngu leen, amu leen xam-xam. Loolu ku ne mun na ko def. Mun nga bàyyi mbedd mi nag, gars yi nekk ci mbedd mi di ko def, ñooñu tekkiwuñ dara, ne kii jàngul, amul xam-xam. Mais yow en tant que nit boo xam ni am na lu nga représenté ci réew mi, war nga mun a gëmloo ni nit mun na jàng leneen te du ci am xam-xam, te du am diplôme. Nit am na xam-xam, am connaissance te amul diplôme. Loolu am na. Loolu ay complexe diplôme la, ay diplôme yoo xam ne nga complexe diplôme. Diplôme, c'est l'ennemi de la connaissance. Diplôme la nga jàng noonu nga am diplôme, mais jàngoo ko ne science àdduna bi yëpp, science àdduna bi yëpp jàngoo ko. Kon la nga jàng noonu rek nga am diplôme. Ñaata lañ fi jël amuñu benn diplôme ci liñ leen jox? Ñaata? Kooku c'est insulter même ñi nga xam ni dañ leen a jox, fal leen fii. Jomaay fal na 1000 doomu aadama yoo xam ne amuñu benn diplôme ci loolu ñu leen jox, xamuñu dara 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 dara, mosuñu ci xam dara. Ma jëlee benn exemple, Birame Souleye, fiscalité la jàng, xamul dara ci pétrole, musu ko def ci àddunaam, musu koo gis. Bu xamee pétrole, lampe pétrole la xam. Bu xamee gaz, butane gaz bi la xam bu ñuy pour ataaya. Mais moom lañ jox ministère de l'énergie, des mines, xamu ci dara, jàng ko, jàng ko, mais moom lañ ko jox. Donc kon tey jii Birame Souleye bu demee ci ministère boobu, dañuy war a wax: Birame Souleye, yoo xamoo dara, xamoo pétrole, xamoo gaz, jógal fii, waruñoo mën a diriger, jàngoo ko, demal ci fiscalité bi. Benn exemple rek laa leen di jox.
Ñaata nit lañ fi fal ci liñ leen fal noonu, xamuñu ci tous, rien nada. Et pourtant mun nañ cee am ay résultats. Birame Souleye mun na cee am ay résultats yu rëy, yu màgg, yu bett ñëpp. Donc di xas nit ci ay diplôme moom, vraiment, ci réew mu mel ni Sénégal, c'est manquer de respect à la connaissance, parce que diplôme ak connaissance sorente nañ. Ndem diplôme am na benn connaissance nga jàng acquise, ñu jox la ci diplôme, ne la am nga ci diplôme, lii nga jàng am nga ci diplôme, lii nii nga jàng, matière bii nga jàng am nga ci diplôme. Mais ne veut pas dire que monde bi jàng nga monde am nga ci diplôme, parce que loo dugg, loolu moo tax mi président yi di wut ay conseillers ci matière yëpp, ci côté yëpp, pour ñu leen di conseiller, parce que xamuñu lépp, mënuñu lépp. Kan moo fi am diplôme pour gérer des deniers publics? Donc nit ki jàngu rek nga ne ko ci vide, dara newul sa bopp bi, amoo xam-xam. Loolu du waxu ku am xam-xam, du waxee noonu. Loolu erreur la bi nga xam ni day mel ni sax insulter l'intelligence des centaines de milliers de Sénégalais yu jaaru ci école, yu yeew, yu am xam-xam, yu Yàlla may, yu am ay vision. Loolu kilifa du ko waxee. Waaw, di verser des insanités comme ça, di waxee, di wax lu la neexee parce que amoo diplôme, waroo am xam-xam, et cetera, et cetera. Bëri na ñu nekk ci télé bi amuñu diplôme, ne ñi ngi wax, ñi leen di déglu. Sa Ndiogou mi ngi wax, ñi ngi koy déglu. Cheikh Bara sama copain, ñu ngi koy wax, ñi ngi koy déglu. Am na ñeneen ñu amul diplôme, xaw ma soin bu xaw ma ñooñu, mais ñooñu kooku amul xam-xam, pourtant amul diplôme, pourtant ma nga foofu toog di wax, ngeen koy déglu, parce que peut-être li muy wax da leen di arrangé. Des fois bu leen arrangé wul, suba ngeen saaga ndeyam nag amoo diplôme. Diplôme ak xam-xam sorante nañ. Ah, côté boobu ànduma ci en tant que Amadou Ba warul waxee noonu, loolu ànduma ci. Beneen bi mooy Sénégal bari na ñu amul diplôme ñu fal par décret, bari na fi. Ah, ñoom sax dañ doon boole wante, ñoom seen bopp dañ doon boole wante, ñoom seen bopp dañ doon boole wante. Xam nga lan moo tax ñu bëri dugg te amuñu diplôme? Dañoo am na ñu bëri dañoo falsifié. On parle de léegi nag nañ dugg ci falsification de diplôme. Man étape par étape laay doxee. Dama wax déjà, moom moo waxoon ne foofu dafa ñëwoon am fa, subir fa affaire bu metti, mu ne woon dañuy boycotter. Après il se retrouve encore demaat foofu. Li mu bëggoon wax kenn daggu ko, kenn xamul lan moo ko fa taxoon a jóg. Dafay mel ni histoire xuloo ak daaka sante ko fa taxoon a dugg. Loolu la gars yi dagg, moom la gars yi partagé. Muy ñaar. Ah, man yow laay waxal en tant que frère. Man moom lu ma la wax rek dalay amal njëriñ. Du ma fans club, du ma dunguru, du ma cogg, du ma jàgg, waxewu ma rek ak émotion. Man moom dama lay dimbale rek te Yàlla tax, en tant que frère. C'est quelqu'un parmi ñi nga xam ne dama leen a fonk, parce que man xam naa say sacrifice te yàgg naa ko wax Sénégalais yi. Da nga doon feebar sax di dem di dindi perfusion yi, di dem nekk sur le terrain. Loolu yàgg naa ko wax Sénégalais yi. Boobu yaa ngi nëbb Sénégalais sax ne da nga feebar. Donc xam naa bu baax te ba nga feebaree it to nekk ci hôpital Saxiir bu Thiès, sama nit ñëw na fa, ma yóbbante ko, yóbbante ne ko demal nga ziaral ma ko, nga ñaanal lan ma ko, ne ko maa ngi koy nuyu, ne ko maa ngi koy mastaw, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Te message boobu yegsi na ci yow ba nga tëddee ci lalu hôpital boobu. Donc musuma la fàtte, ab frère laa la jàppee. Donc man dama lay wax rek lu la mën a dimbale. Côté boobu ànduma ci. Lu ma àndul nag dama naan la ah bro, ah man ànduma ci loolu. Waroo mën a taxaw ne kii jàngul, amul diplôme, donc amul xam-xam. Loolu ça n'a rien à voir. Loolu moom xale yi bàyyil xale yi wax ko yow, mais yow waroo ko wax parce que yow amoo diplôme ci lépp. Am na loo xam ne da nga koo xam à travers des livres nga ko xamee. Man bari na loo xam ne dama ko xam, c'est à travers les livres. Bari na loo xam ne xam naa ko, c'est à travers les voyages. Bari na loo xam ne xam naa ko, c'est à travers les interconnexions, waxtaan laa ko xamee. Bari na loo xam ne dama ko xam à travers lu ma doon toog sama maam di waxtaan, mu xamal ma lu bëri ba nga xam ne nit yi dañ may jox sax âge bu ma amul. Ñu bëri boo gisee dañ naan ne am ñi ngi may laal ay 50 ans, joo xam jegewuma ko sax.
Lu tax? Parce que xam-xam bi la. Ku xool kanam gii du kanamu 50 ans. Lan moo tax ñu may jox ay des fois 50 ak nangam? Parce que dama am expérience. Maam moo ma yar, man maam moo ma yar, sama maam moo ma yar, dugal xam-xam bu bëri ci man. Fu ma toll dama doon ñu naan kii doomu maam la. Dama doon toog di déglu sama maam. Sagesse boobu noonu lu mu ma doon xamal moo waral ma xam lu bëri ci àdduna. Wolof bu bëri ma xam ko, proverbe yu bëri ma xam ko, métaphore yu bëri ma xam ko, parce que maam moo ma yar. Moo tax mu muusa muusa muus ci samay kanamu nawle ba ñoom dañ may jàppee mag te maguma leen. Loolu moo koy def. Loolu moom mooy sagesse bu mag boobu, maam boobu laa jël di ko waxee. Ñoom ñu jàpp ni sax kii mag la, kii nan la mun a xamee lii, nan la mun a nangamee ak nangam. Moo tax souvent da ngay gis ñu may taxé ne non, kii mag la, am na 50, jegewuma 50. Donc être instruit et avoir des diplômes bokkuñu. Mun nga am ay diplôme nekk dof ci àdduna. Xam ngeen ci dara, am ngeen ci ay exemple. Mun nga nekk dof te doo am diplôme. Mun nga am diplôme nekk dof. Mun nga ñàkk diplôme nekk ku yeewu ci àdduna, ku muus ci àdduna, ku muus ci àdduna. Yëpp mun na ne. Comme amul benn certitude avérée boo xam ne nit dafa am diplôme rek am na xam-xam, dajale na lépp, loolu amul. Maintenant ñu dugg dans le vif du sujet. Lu tax ma wax, xam nga dama bind ni am na ay ministre ak ay DG yoo xam ni dañoo falsifié. Man Mollah maay wax. Xam ngeen Mollah moom buy wax moom, yéen xam ngeen ko ci ay wax. Wax moom doo ko gaaw a dindi. Ay waxam moom jalu muus la. Looy wax yëpp après àdduna da ngay gis day feeñ. Léegi ñu dem ci falsification de diplôme. Ma ne bëri na ñoo xam ne fal nañ leen nii nii nii, ñi ngi falu, dañoo falsifier seen diplôme, dañoo falsifier seen CV. Am na ministre boo xam ni CV bu mu def déjà, xam nga falsification lu tax mu yomb? Appel à candidature amul. Un, deux, appel à candidature amul. Intelligence mooy xam-xam, intelligence mooy xam-xam. Intelligence français la, xam-xam wolof la. Waaw, ñi ëpp xam-xam Sénégal ñi génn ñu ci am ay diplôme, Serigne Touba ak ay Alaaji Malick ak ay Baye Niass ak ay ñi ëpp alal ci Sénégal gi ja amuñu diplôme yooyu gars yi di wax, muy ay Djily Mbaye ak ay ñoom Ndiouga Kébé et cetera, ak ay ñu doon indi fii ceeb yeeg ñi commerçant yi mag yeeg, boo leen Sam Mbaye, sëñ Sam Mbaye, ñëpp xam nañ ko. Donc nguur gi, dañuy ñëw ci nguur gi, amuloon contrôle, amuloon appel à candidature, amul contrôle, amul kenn ñu def présidence, amuloon benn cellule bu toogoon nga xam ne boo indee balaa su Diomaye di la fal, dañuy indi CV bi, ñu xool sa background check, woo université yi nga wax fa. Loolu yëpp amu ci. Loolu moo tax ngeen gis ñu bëri ñu rëccoon. Am na ñoo xam ne yéen a tax sax faluñu leen, yéen a tax faluñu leen. Sama maire boobu gis nga ba léegi jëlul fonction, Samba Ndiaye ba léegi jëlul fonction. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen a yoole yoo xam ne ba léegi jëluñu fonction. Waaw, dafa lépp wax naa ko. Dama ne Serigne Touba dafa jàng, génnul ci ay école yu koy jox diplôme. Wax ji day leer naññ, olof laay làkk. Aw bu ma kenn tardeloo ci ay détails. Li may wax dafay leer, wolof laay. Dama ne Serigne Touba teewul diplôme di ko wax ni université bi moo ma jox diplôme, te boo ko dugaloon ci université mu jàngal leen. Kon jàng na. Ma ne nit dina jàng ci livre, nit dina jàng ci école, nit dina jàng ci expérience, nit dina jàng ci nit ak nit, nit dina jàng. Kon bul ne nit ki amul xam-xam parce que jàngul. Nit dina jàng ci terrain, nit dina jàng nangam ak nangam. Donc jàng bëri na, du école lañ koy génnee di rek dañ ko war a joxe diplôme. Loolu leer na. Kon foofu Amadou Ba ni mu waxee ne kii amoo lii rek da nga falsifié, amoo xam-xam, ça n'a rien à voir ak xam-xam. Mun na ko ne nag amoo BFEM, da nga ko falsifié, ñëpp nangu ne ah amul BFEM, ok, da nga ko falsifié. Mais noppil, amoo xam-xam, bul wax. Loolu moom du xam-xam. Voilà, du xam-xam. Nit mun na am diplôme bañ a am sax compétence.
Nit mën na am diplôme bañ a am compétence. Donc bokkul diplôme, expérience, compétence, dara bokk ci ak sa morom. Léegi nañ dem ci fu ma doon wax ci nguur. Bu dee falsification de diplôme lañ daan wax, man leen si biir nguur gi bëri nañu ci falsifier seeni diplôme. Waaw, bu dee dañuy jàpp rek, même bu ñu doon jàpp, waxuma ay dañuy jàpp rek, mais bu ñu doon jàpp ñu nguur gi, ñu bëri nañ leen jàpp. Ñu ci bëri amuñu diplôme yu ñuy woote. Am na ay DG yu amul diplôme yu ñuy woote. Am na ay ministre yu amul diplôme yu ñu woote. Man Mollah maa leen di wax. Am na ay PCA yu amul benn diplôme, mi ngi ci Sénégal gii, fees fi dell. Jarul sax ngeen di sori rek, nii rek. Voilà. Léegi nag, xam nga lan moo tax gaa yooyu yëpp rëcc? Parce que amul benn contrôle, amul woon benn commission buy saytu CV yi, benn commission buy saytu balaa ñu laa fal ñu def background check. Loolu amu ci woon. Dañ leen di fal baasu bokk nga Pastef wala xeexal nga Pastef, ñu woo la ne la wëy yow. Man gis naa ni ñu wootee, parce que man toog naa ñuy woo ay nit, te dégg naa tam ñuy woo ay nit. Dañ lay woo, proposé la: waa yow, ban nga bëgg a kii, nangam nangam. Am na koo xam ne ñaar la joxe woon, ñaar yu bokkul, bii wala bii. Ñu ne ko yónnee CV, mu yónnee CV, fàtte. Dañoo xëy woo ko, jox ko benn. Kon amul benn contrôle. Bañ ko wooyee jox ko CV bi sax, man maa ko rappelé ko. Buñ ko falee moom xamu ko woon, dañoo juum sax ci turam. Man maa ko rappelé, xamal ko ni dip yow la ñuy fal. Mu ne ma non, du man de, man dañoo juum ci sama tur. Ma ne ko mun nañ juum sa tur, mais yow la ñu fal. Fal nañ ko. Donc dañuy woote, amuloon benn commission, benn commission amuloon buy contrôler CV yi, di woote ci université yi, di xool yooyu. Ñu ci bëri dañoo chargé seen CV yi. Am na ñoo xam ne jaaruñu ci benn université. Am na ministre bu amul bac, mi ngi fii, mi ngi diriger ni ministre bu amul bac. Yéen a ngi dégg, am na ministre bu jigéen bu amul bac, mi ngi foofu toog di diriger, te pourtant mun na gën a joxe résultat ministre yi am bac. Xasuma ko ci bac de, comme ñuy xasaate ay kii amul bac ak yooyu, waxi dof yooyu. Tubaab bi da leen a phagocyté, dugg seen bopp yi, am lu mu ca def ba nga xam dañoo yaakaar ni il faut nga am bac pour am xam-xam. Ma ne la am na ministre bu jigéen bu amul bac, mu ngi foofu ci biir gouvernement bi, mais xëy na moo ëpp résultat sax ñi am bac. Ngeen xamee ko noonu. Am na ministre boo xam ne dafa falsifier ay diplôme am, ba waa Pastef ñoo ñëw boole ma ak moom, ne ma kii li mu wax ci CV bi c'est faux, dafa falsifié, amul lii, amul lii, amul lii. Indil ma vrai CV bi, ne fii la jàngee, fii la génnee, fii la génnee, fii la génnee. Ne ma defal ko live. Ma ne ko non, du ma ko defal live. Te li ma lay wax nii, ay leader Pastef, ay bossu Pastef, Yàlla seede na loolu. Man may wax rek te Yàlla tax. Woo nañ ma ne ma live-alal kii, day fen, dafa dóor gaa yi pour doon ministre. Bu dee Pastef xeexulu ko, bokkul Pastef, à la dernière minute la ñëw, fa la dugg, lii ak lii, amul lu muy wax yëpp, amu ci tuus. Il faut nga liveal ko. Jox ma lépp. Man leen ah, duma ko liveal. Ma ne ko duma ko liveal. Ba nii livealu ma ko. Insisté nañ pour ma liveal ko, parce que ñu ne li mu am mérité wu ko, luñ ko jox, ministère bu ñu ko jox mérité wu ko, mérité wu ko. Parce que ñoom waa leader Pastef yooyu noonu génnoon wax ma ko, ne ma liveal ko, def na lii, def na lii, def na lii, profiter ci occasion bi nga wax ci moom, parce que amul, dafa fen ci CV bi. Mais fen ci CV yomb na ci nguuru Sonko ak Diomaye, parce que amul benn contrôle, jëluñu seen téléphone woo benn université pour vérifier, amul benn commission de vérification ci ñu am diplôme, ñu am ak ñu falsifier seen CV. Donc loolu moom, boo leen ko indee fii, dëkk bi tàkk. Dëkk bi day tàkk de. Boo leen ko indee fii, dëkk bi tàkk. Sénégal dañoo aay ci falsification de CV, loolu kenn dindiwu ko, du tey lay dindi. Biir Gouvernement bi bëri na ay ministres yu falsifié seen diplôme, bëri na ay DG yu falsifié seen diplôme. Mi ngi fii. Comme amuloon benn contrôle nag, ils en ont profité pour dugal seen CV nu mu leen neexee. Amul kenn kuy woote contrôler ne kii am na lii wala amul lii. Donc ku ci nekk rek, CV ba nga indi moom lañ la kiyee. Amul appel à candidature bu ñu waxoon, amul background check, amul xool université ba xam am nañ li ñuy wax, dara amu fa. Da ngay indi sa CV teg, ñu xool, parce que kii xeexal nga Pastef wala def nga nangam, ñu jël la dugal la. Loolu kese moo am, moo nekk fii. Ñu ci bari amuñu diplôme boobu, ñu ci bari, waaw, ñu ci bari. Boo leen ko weddee, bëgguma sori quoi, sor la. Mus naa wax ci benn CV, expliqué ne kii amul CV bi, CV bi nangam nangam, expliqué. Y a eu du laxisme. Ay boy yu xarañ woo université yooyu vérifié, gars yi xamal leen ni ñoom xamuñu étudiant bii. Kooku nga xam ni kilifa la ci réew mi. Ñu ne ñooñu wax ni ñu woote foofu numéro, ñu ne xamuñu étudiant bii, te kooku nee na moom am na fa, am na fa lii, am na fa laa. Donc pour wan leen ne rek, xëy na Badara Gadiaga mooy moo amul ndey, man du ma défendre kenn, mais nag bu dee CV ngeen di wax, ñu bari ci nguur gi amuñu CV bu baax, donc vérifié wuñ ko. Léegi ay booy yu xarañ nag ci net bi dem nañ woote ci université yooyu vérifié, ñu ne leen ñoom xamuñu étudiant bu mel ni, musul inscrit ci seen université. Ñi ñëw joxaat ma preuve, man leen non, bàyyi la mu sedd. Sénégal yëpp xam nañ ni bëri nañ ñu nekk fii ay ministre ak ay DG yoo xam dañoo falsifier seen diplôme. Du jeex du xaaj, du jeex du xaaj nag, du jeex du xaaj. Ñu ngi fii ba ci DG SAPCO. DG SAPCO dafa falsifier diplôme am. DG SAPCO sax dafa falsifier diplôme am, pour vous dire bien. Moom xam na li may wax. DG SAPCO dafa falsifier diplôme am, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne après mes vérifications, j'ai vu que dañoo falsifier seen diplôme. DG SAPCO, hôtel Tour la liggéey, ñu naan ko Ibis, Ibis Style Capitole, mooy en face Capitole bu Toulouse. Veilleur de nuit la fa woon. Après, propriétaire hôtel boobu noonu nga xam ni ay Sénégalais lañu woon, monsieur madame Diallo, ñoom nga xam ni ils sont au courant de l'escroquerie. Même bu ñu gisee ñu fal DG SAPCO boobu noonu, dañoo jaxle, dañ ne waa mais booy bi amul diplôme yi muy woote nii. Te boo dubbee CVM da ngay yéemu. Ay quelques exemples rek laa leen di wax. Ah, hôtel boobu ñu ngi ko jaay le 31 décembre 2024. DG boobu, DG SAPCO, nekk chômeur en France. Après ci la ñibbi Sénégal pour wut ay opportunité, mais affaire bi jàllul, mu ñibbi siwaat France. Ci lañ ko nommé par décret, muy recevoir chômage am sax France. Il n'a jamais travaillé, il n'a jamais dirigé une équipe, ni diplômé, contrairement à son CV bi nga xam ni boo ko ubbee CV bi, mais tout est falsifié. Damaa dem ba interviewer ay collègues am ak et cetera et cetera. Il n'a pas de master, il n'a jamais dirigé une équipe, il n'a jamais été à Bruxelles. Te CV ba ma nga ay Bruxelles ak fa, et cetera et cetera. Pour vous dire vrai, donc du foofu rek laa yem, mais dafa bëri ci ñoom ñu falsifier seen diplôme. Waaw, Serigne Mamadou Mboup dafa falsifier diplôme am, mooy DG SAPCO. Serigne Mamadou Mboup kii ngeen di gis nii, kii dafa falsifier ay diplôme am, Serigne Mamadou Mboup nii. Mais comme Diomaye créé wul ay commission yi de vérification, c'est normal. Donc ñu ci bëri dañuy falsifier seen diplôme, yokk ci, yokk CV bi, defar, dem seen yoon, parce que amul kenn kuy vérifier, amul benn commission buy vérifier CV yi. Donc loolu moom mooy ubbi buntu bi, ñëpp kum neex dugg, kum neex génn. Donc foofu leer na. Man moo la maa leen di wax, il n'a même pas de carte professionnelle. Déjà am na ñu ko xam sax, ñu commencé di kii. Il n'a même pas de carte professionnelle.
Mais décret lañ ko dugale. Am na ñoo xam ne ñoom, mais dafa leer sax. Ndaw si nga xam ni sama maire bi, bugguma wax ci moom quoi. Ndaw si nga xam ni dafa ne dañ ko fal. Gis nga waa Pastef, waaye xam lépp wax des fois nag, baal ma rek, boo leen gisee may yeexantu nii, sama xel mi mooy réfléchir: bul wax lii, bul wax lii, bul wax lii, ngir Yàlla jàpp ci. Sama xel mooy négocier ak man quoi des fois. Ne ngeen baal ma nag, loolu moo tax may xaw a di yeex. Sama xel mi di analyser: est-ce que war naa ko wax, war est-ce que war ma ko wax? Mais dafa am benn ministre bu ñu fal. Waa Pastef ne bokkul ci ñoom, musul leen xeexal, musul def dara, amul diplôme yi muy wax pour ma liveal ko, ma bañ. Est-ce que xam nga ni kooku moo contacté beneen maire boo xam ne moo newoon Canada? Sama maire boobu, sama maire la après, sama maire bu nekk Canada, laaj ko CV. Ministre bu ñuy wax noonu moo contacté maire boobu. Maire boobu ak yaayu Fadilou Keita ay gaayen lañ. Loolu moo tax bu ngeen di attaqué maire bi, Fadilou Keita génn di défendre maire bi. Ay doomu ndey lañ. Nafi Ngom Keïta ak maire boobu ay doomu ndey lañ, dañoo yàgg. Loolu moo tax bu ngeen laalee Fadilou Keita, yëg ni yéen a ngi laal umpaañam wala yéen a ngi laal bàjjanam, parce que doomu ndeyu yaayam la, mu attaqué leen. Xam lépp wax lépp baaxul, bàyyi leen may def tuuti rek, parce que sinon réew mi day yëngu. Lu ñu xam bari na lool ci réew mi. Donc moom moo contacté maire boobu ne ko dugalal sa CV, kooku jox ko CV, ñu dem dugal ko, ñu fal ko. Après ci ngeen indi coow ne kii ñi nga xam ne lu waxul Sonko amul kii. Ministre boobu ci la wax ne am na kenn mooma woo, laaj ma CV, ma jox ko CV, ñu dugal ko, après ñu fal ma. Ba nii sax Sonko ba léegi jëlagul fonction, kooku jëlul fonction. Mu metti lu ko ci man nag, parce que nee na maa ko yàqal. Loolu moo tax bëggatuma di wax ci moom, parce que ñëw na joytu sama kanam, wax na, mer na, nee na man maa tax ba jëlagul fonction, maa tax. Waaw, metti lu na ko trop. Mais ministre bi nga xam ne waa Pastef ñoo ñëw ne ma liveal ko parce que amul diplôme yi, dafa falsifié, ministre boobu moo jël CV, moo ko dugal, ñu jël ko, te amul benn camaraderie, te amul benn vérification. Noonu la ñeneen ak ñeneen duggee ci biir nguur bi, doon ay DG, ñi doon ay ministre, ñi doon ay nangam nangam, amuñu dara. Am na ñoo xam amuñu bac, ñi ngi leen di diriger fii. Am na ñoo xam ne amuñu licence, am na ñoo xam amuñu métier, mais seen CV boo ko ubbee da ngay jommi. Ay DG, ay PCA ak leneen ak leneen ak leneen. Donc wax wane naa ni diplôme amul, am diplôme taxut a am xam-xam, ñàkk diplôme taxut a am xam-xam. Xam-xam nit dina ko acquérir ci livre, dina ko acquérir ci voyage, dina ko acquérir ci ay waxtaan, nit dina ko acquérir ci àdduna, dina ko acquérir ci mbedd, dina ko acquérir ci dund ko, expérience. Donc xam-xam ak diplôme n'a absolument rien à voir. Diplôme ak compétence n'a absolument rien à voir. Firnde bi moom mooy Sénégalais yi bëri am nañ diplôme, puso mënuñu ko defar, puso. Donc seen diplôme yi amul benn njëriñ à la fin. Sénégalais bu lay napp ci diplôme, amul benn nitu diplôme bu ñëw fii changer Sénégal gi, gisaguñ ko. Abdoulaye Wade dafi ëpp diplôme fii Sénégal, Afrique de l'Ouest, mais gis nga ay yat, ay yat lañ ko fi jële ak ay xeer. Donc seen expertise boobu bu doon am nañ ko dëgg-dëgg ci seen diplôme yi, dañuy ñëw changer réew mi mu changer, mais mënuñu ko changer. Même lu ñu leen di jox sax mënuñu ko changer. Kon wan naa leen ay nit yoo xam ne fal nañ leen te amuñu diplôme buñ fu ñu leen fale, fu ñu toog noonu di fa def, amuñu fa benn diplôme, amuñu fa benn connaissance, te fal nañ leen. Ba ma jox leen l'exemple de Birame Souleye, benn la rek ci cas yi. Wan naa leen ñoo xam ne am nañ xam-xam te defuñu fi dara, puso mënuñu ko defar, wëñ sax mënuñu ko defar, à part ay wax. Amul benn bureau buy recevoir ay CV, benn bureau buy recevoir CV amu fi. Bras long la, nga jox ki, kii jox kee, kii jox kee, ministre bi dugal ko, défendre ko, wala mu kii ko, ngeen waxtaan, mu dugal ko, nga jàll. Amul benn bureau de vérification de CV, amul benn bureau boo xam ne dañ lay ko bind ne kaay leen joxe fii seen CV, appel à candidature yi ñu waxoon amul. Donc ñu bëri dañoo dugg ci faux usage de faux, ñu ci bëri dañoo dugg ci faux usage de faux. Ñu ngi ci gouvernement bi, ñu ngi ci nguur gi. Donc wax ay Badara Gadiaga ay amul kii dafa falsifié, moom am na ñu leen di jiite nii dañoo falsifié.
Te Sonko xam na li may wax, Diomaye xam na li may wax, parce que dañoo yàmbala nga doon boutique, buntu bi amuloon buntu, kër gi amul buntu, amul fenêtre, fu ne la gars yi jaaree. Jël nañ ñoo xam ne tam amuñu diplôme, jël nañ ñoo xam ne amuñu compétence boobu ñu jox leen ko, jël nañ ñoo xam ne et cetera, et cetera, et cetera. Voilà. Donc ay CV moom may leen ñu ci quoi, ay falsification yeeg yooyu moom may leen ñu ci quoi, parce que système bi deful noo xam ne pour duñ falsifier. Am na ñi leen di jiite dañoo falsifier. Voilà, ñu ci bare bare bare, ñu ci bari nag bitim réew, ñu ci bari bitim réew lañ jógee ñëw nax gaa yi. Bari na ci, du ñëpp nag, ñu ci bari bitim réew lañ jógee nax gaa yi. Ñii dañ ne am nañ ay doctorat yoo xam ne inscription via en ligne UCAD sax nangam nangam, am nañ ay diplôme tel en ligne, am nañ nangam nangam nangam. Ma yemale ko foofu. Léegi nag ma dugg ci dans le vif du sujet. Kon foofu jeex na. Foofu moom ko Badara Gadiaga rek moom moo ñàkk ndey, mooy kumba amul ndey ci ay affaire falsification. Am na ñuy exercer jamono jii, man maa ko wax, ñoo xam ne amuñu diplôme yi ñuy wax, am na ñu amul bac, am na ñu amul diplôme ci li ñuy wax, am na ñoo xam ne amuñu compétence ci li ñu leen jox, am na ñoo xam ne mosuñoo liggéey ci li ñu leen jox. Lépp am na fi, maanaam bépp catégorie am na fi ci nguur gi. Man Mollah ki nga xam day wax te Yàlla rek tax mooy ñëw di wax ak yéen. Du benn, du ñaar, du ñett. Te gis ngeen ñu ci bëri ñu leen jëlee, parce que CV bu ñu yéegal, yéegal, yéegal mu yegg, président signé décret, xëy dégg tole bi ne lan la, lan la, ñu ne ko non, kii nga fi fal nii amul lii de, kii nga fi fal nii, coow li na kur. Parce que ba léegi suñ jonn Yàlla tey amul benn bureau de vérification de CV ni de diplôme, amul Sénégal. Donc c'est du yaama neex, bras long, gars yi non, xeex na si Pastef la bokkoon, nañ ko dugal fii, nañ ko placé fii. Mais bu doon tey compétence, appel à candidature, xam-xam kese, kon gars yi ñu ci bëri dañ leen di dàq, ñu ci bëri dañ leen dàq. Diplôme nag am na njëriñ, na waxuma dara amul njëriñ, xam-xam am na njëriñ, diplôme am na njëriñ, lépp am na njëriñ. Waaw, lépp am na njëriñ. Dama ne rek adduna bi Yàlla def na ñoo xam ne amuñu diplôme ëpp xam-xam ñi am diplôme, ñu am diplôme am na ñu ñu ëpp xam-xam. Kon saaga ab askan ne leen jàngu leen, amu leen xam-xam, loolu saaga la. Jàngu leen rek, amu leen xam-xam, wala jàngoo ba li ngay wax amoo ci diplôme, jàngoo, loolu saaga la. Loolu rek laa li may wax dafay leer naññ, man waxi leer naññ laay wax. Am bëgguñu jox cër ñi jàngul tamit, bañ leen a jël def leen ci poubelle bi ne amuñu xam-xam. Comme ni ko Amadou Ba waxee, ma ne respectel Sénégalais yi jàngul, nga bëgg leen jàpp ne amuñu xam-xam. Ku amul xam-xam du wax. Déedéet, jàng ne veut pas dire am xam-xam, ñàkk jàng ne veut pas dire ñàkk xam-xam. Donc loolu du warul doon waxam. Beneen erreur tamit bi nga xam ne moom laa bëgg ñu dugg ci, mooy erreur bu grave boo xam ne moom def na ko, mooy ni mu décrire Sweet Beauté par rapport à li nga xam ne moom lañ accusé Ousmane Sonko, muy corruption de jeunesse. Mu ne lii mooy corruption de jeunesse, mooy Sweet Beauté benn lieu de débauche la woon. Loolu la wax, lieu de débauche. Si biir moom lu muy expliquer lieu de débauche, Adji Sarr mooy prostituée bi, Ousmane Sonko client la. Nee na loolu moom mooy définition wu li nga xam ne moom mooy corruption de jeunesse. Malheureusement yeggaliwul, parce que kooku man loolu man foofu dama ci àndul. Man moom, man Mollah, bu doon man la, parce que li Badara Gadiaga di wax ki nga xam ne mooy Amadou Ba, na Amadou Ba yëkkati Sonko def fa papaam. Bu Amadou Ba yëkkati woon Sonko teg fa papaam, Badara Gadiaga ne waaw Amadou, yow Amadou sa papa moo demoon ci kii bi, jàpp xale bi, dugal ko ci ay néeg, di ko yàkkataan, di ko di nangam nangam. Mais man bu doon man la, sa waay, émission boobu du yegg. Du fi nekk di expliquer yow nangam nangam, yow nangam. Sa waay, chaise bi laa yanu, yan la ko. Chaise bi laay yanu, fu ma taxaw noonu laay yanu chaise bi, yan la ko. Jóg raag ak yow ba mu naaw, ne la yow yaboo, yow yaboo ma, kee nga yab, kii nekk fi, yow nga léegi nga bëgg a wax ak man, di wax ak kële, di wax ak kee, di tontu kële, war ma tontu, di tontu kële. Man yow yaboo kee de, man nga yab.
Yow yaboo kee, yow man nga yab. Parce que yow man mun ma taxaw nga may wax ak yow, nga war ma tontu, ngay wax ak kee. Siis bi laa yanu du yegg. Billahi, siis bi laa yanu. Jëlal sa papa nga teg ko fa rek, nga toog ñu yow sa papa moo jël kii mu dugal ko néeg, mu yàkkataan ko, mu kii ko, xale bu ndaw, xale bu kii, mu yàkkataan ko, mu ñam ko, mu diw ko, nga ne mais sa waay brique laay yanu, sa waay li ma yanu laa lay fëgg. Ngi ñu raag ba naaw foofu yàqatoo. Non, loolu du ma fi nekk sax di expliquer. Man munoo ma wax lu mel noonu, accusé ko, ma toog foofu noonu ne naan damay expliquer sax, dama lay waay yow, mais sa waay yow da nga yow télé bi day tàkk, télé bi day tas. Balaa nga ko xam, jëlee sa papa rek nga teg ko fa ba xam di nga fa nekk naan da ngay expliquer. Parce que yow ka muy waxal nekku fa, nga bàyyi mu koy wax ak moom di ko ñaapa njalle, di ko yëkkati, di teg, di ko wax lu ko neex. Yow nga toog di ko daan da ngay expliquer, yow daan yow amoo diplôme, yow nangam nangam, yow nangam nangam. Man bu dee man la, man du ma fi sax ma ne ah kii ma ne la ah d'accord, xëcc rek bàcc la ko, je m'en fous. Li Badara wax du cër, du cër, je le dis ah, du cër. Badara lu taxaw di wax ni mu waxee wax, mais day xeex. Man je le comprends, day xeex, mais ni mu waxee du cër, du cër. Moom day relater ay fait, mais mu ne mu jël xale bi mu dugal ko ci néeg, mu yàkkataan ko ci biir néeg, mu yàkkataan ko, mu nangam ak nangam, mu kii ko mu, mais sa waay man moom man Mollah Morgun bu doon yow Badara Gadiaga sax laa wax moo taxawee ne nga wax ko Badara Gadiaga, nga ne Badara Gadiaga mu yàkkataan mu nangam, sa waay yow doo yeggali. Man naa la yow yaboo Badara Gadiaga, man nga yab. Bu boobaa nag moom dinañu àtte, dinañu àtte, parce que waxin googu rafetul foofu, waxin bi rafetul. Gadiaga comme day xeex kee da koy, ku nekk da nga doon jéem a touché kenn, ku nekk yaa ngi jéem a touché, yow amoo dëgg, da nga ko falsifié. Kii naan la yow sa papa moomu noonu daf ko nangam ak nangam. Mais sa waay man bu dee man la, man moom doo duñ ko yeggali sax, da nga dul am sax temps pour yeggali ko, parce que da nga may rey mbaa ma rey la, da nga may rey mbaa ma rey la, ngillaahi da nga may rey mbaa ma rey la. Doom mais doo ko yeggali moom. Chaise bu ma toog laa lay yan, bañu ma ci dara, barke alxuraan, chaise bu ma toog laa lay yan. Waaw, Galoba defoon na ko, defoon na ko Suzanne Camara. Bu Suzanne Camara saaga Ablaye Wade 2STV, mais Galoba dafa yanu chaise bi takk ko rang, débat bi tasaaroo. Xamal ne yow da nga ko def quoi. Yow kee toog fee, yow nga jàpp kii di ko saaga à travers man, nga def ma canaux d'insulte quoi, di ko jaarale ci man pour wax ak kële. Non, mais chaise bi laa lay yan, damay nii rek bàcc la ko, fekk la foofu rajaxe fu mu yem neex, du ñu yeggali. Bu boobaa ga balaa ngaa wax kenn, balaa wax loolu dina ko réfléchir mille fois quoi, parce que affaire bi nekkatul woon débat, ay daaga sant la woon, ay xeex la woon, ay ŋàññante la woon, ay waxante lu ñaaw la woon. Man yooyu après waxante bu ñaaw après xeex la war a doon, waru ku nekk ñibbi. Waxante moom bu ñaawee rek dafa war a dellu, dafa war a finir ci xeex. Wax bu ñaawee dafa war a finir ci xeex. Ñun mbedd loolu la ñu mbedd jàngal. Hey, damay nangam tan yow nangam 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 rek ñu dóor krang. Man dama gaaw ci dóor, dama gaaw ci dóor. Man wax ñaar ñett bu ñaawee rek damay accéléré rek dóor, dama koy topp ak dóor krang. Même boo ma munee boo yaa xam, mais man moom am naa la benn noonu laa mës a def. Donc foofu warul continuer noonu, warul continuer noonu quoi. Te lu amoon na fa ba pare, lu mel nii amoon na fa ba pare, rediffusion la, dafa ñëwaat, lii dafa ñëwaat encore. Ngeen ci bàyyi xel. Ni Badara waxee ñaawlu naa ko trop, waaye Amadou it ni mu waxee ñaawlu naa ko trop. Ñoom ñaar ñëpp ñaawlu naa ni ñu waxee. Amadou ñaawlu naa ni mu xasee Sénégalais yi jàngul ne amuñu xam-xam, parce que ne yow jàngoo rek amoo xam-xam. Loolu la ni mu définir sax affaire yi naan waaw, ni mu définir Sweet Beauté comme benn lieu de débauche, Adji Sarr nekk caga, Sonko nekk client am. Loolu dafa ñaaw. Sonko mérité wul loolu. Waaw, jarul sax di expliquer ay définition corruption de jeunesse. Ñooñu wax loolu, xam nga Badara Gadiaga daf ne justice moo wax ne corruption de jeunesse. Nga ne ko ba xam justice Yàlla lañ wala ay yonent lañ wala Alxuraan la wala kaamil la wala bible la wala injil la. Justice corrompue bu ñëpp gis, ñëpp fekkee, ñu def sale boulot, ay Hamadi Diouf, ay Diop Bandi, booy Diop Bandi, Abdou Karim Diop booy Bandi, ñooñu bu ñu taxawee ne yow lii la, te ñu encaissé ay milliards, encaissé ay terrain, encaissé ay nangam, corruption de jeunesse. Du ma fi nekk di expliquer lieu de débauche, caga, nangam. Dama naan la wuy ma ba xam juge yi ngay wax noonu, ay juge ñoo ko kii, tribunal moo ko def, justice moo ko. Nga nekk leen waaye justice boobu ay justice yi jëla wala justice yi Yàlla la, te justice yi prophète sallallahu alayhi wasallam la, wala justice alxuraan la, wala ji ay Sénégalais yu toog ñu encaissé defee niñ defee. Loolu dafa jar loolu? Jaru ko, n'est-ce pas? Loolu jaru ko. Donc jaru sax di expliquer, jaru sax di expliquer ay corruption de jeunesse. Ña wax loolu gorewuñu, ña wax loolu du ay nit yu dëggu, ña wax loolu ay fenkat lañ, ña wax loolu dañoo encaissé, ña wax loolu loyalu, ña wax loolu détenir une vérité absolue bi, ña wax loolu Yàlla yóbbantewu leen, yónniwu leen, ña wax loolu du ñu ay extraterrestre, ay Sénégalais lañ yoo xam dañoo encaissé wax wax ju ñaaw. Kooku soxlawul may, soxlawul nga nekk foofu di perte sa temps naan da ngay expliquer lan mooy corruption de jeunesse. Da nga koy laaj na ko ba xam yow ñi ngay wax ni justice boobu, justice, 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 justice boobu mooy ban justice? Justice boo xam ne Sonko yàgg na ko dénigrer, yàgg na wax ne justice bi du justice. Sénégalais yàgg nañu wax ne justice bi justice bu lâche la, justice corrompue la. Donc bu génnee ci waxu benn, mi ngi mel ni benn wax ñu lay rapporter benn wax ay bu Mamadou Seck, mais wax jooju bu génnee ci fenkat dafa jar di expliquer waxu fenkat bi. Da nga naan mooy wax jooju gémmiñu fenkat la génnee, gémmiñu ku dul gor la génne, gémmiñu lâche la génne, gémmiñu corrompu la génne. Jarul sax may expliquer waxu kooku, parce que gémmiñ gu mu génnee sax, gémmiñ nga daganul, gémmiñ googu daganul. Kon man bu may àtte dama naan ñoom ñaar ñëpp li warul, lii moo waruloon sax am. Amadou Ba moo warul pour une deuxième fois jox opportunité Badara Gadiaga pour mu déverser sa bile. Et Badara Gadiaga dafa am droit riposter, parce que Amadou Ba moo koy jéem a dammat wala di ko wàññi. Kon affaire ba mujj na doon xeex, mujj na doon daaga sante, mujj na ñaaw. Kon loolu mënoon na ñàkk. Waaw, loolu mënoon na ñàkk, n'est-ce pas? Voilà, foofu débat boobu rafetluwuma ko, du débat sax. Émission boobu noonu bu am ak Amadou Ba bi rafetluwuma ko, ñaar yëpp rafetluwuma ko. Bu njëkk ba rafetluwuma ko, bii rafetluwuma ko. Waaw, te ku leen ko waxul naafeq la. Rafetluwuma ko. Sénégalais mérite nañ yeneen débat, Sénégalais mérite nañ ay toog ay magum jëmm di def ay spectacle. Vous devez donner de bons exemples à nos jeunes, à nos petits frères. Suñu jarbaat yi màgg nañ léegi, vous devez les donner de bons exemples. Kon waroon ngeen mën a taxawee neneen lu ay ñaari mag di def seen show, di rokko sante, di daaga sante, kii di jox, kii di ko wàññi, kii di ko tegal, kii di ko dindi, ñu nekk ci loo xam ni nit di toog di leen seetaan. Loolu rafetul. Te ku ci ñibbi woon sa doom dina la wax: "Papa, li nga def tey rafetul." Muy Amadou Ba di Badara Gadiaga ne: "Papa, li nga def de rafetul." Voilà, ku nekk da ngay jéem a humilier sa morom. Amadou a voulu humilier Badara Gadiaga, Badara Gadiaga a riposté, affaire bi mujjee ñaaw, mënoon na ñàkk. Waaw, ku leen ku bëgg Sénégal nag da leen di wax ne mënoon na ñàkk.
Boo demee ba mun leen waxtaan, ba mun leen juboo ci yenn yi, yoon la ku nekk téye sa bopp. Waaw, voilà, man noonu laa gisee. Du wax ne nag ñoom ñaar ñëpp a juum. Sénégalais ay idée lañu soxla, sénégalais ay vision lañu soxla, sénégalais ay vision futuriste lañu soxla. Sénégalais soxlawuñ ay ñu toog doon ay xale di daagasante. Sénégal ci boppam moo tollul ci niveau, parce que Sénégal taxaw na benn taxawaay boo xam ni nit yi, boroom xel yi ñoo war di ñëw di participer, une gestion participative pour Sénégal jëm kanam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, débat yi Yàlla na fi jeex, Yàlla na mujj. Débat de bas étage yi, de borne fontaine, en bas de la ceinture, war na jeex Sénégal. Kon ñi ngi leen di ñaan yéen en tant que ay kilifa, en tant que mag, ngeen def yëfu mag, ngeen taxawee taxawaayu mag. Kenn du ci gagné ci yéen ñaar, parce que gone yi mu amuñu luñ ciy jàng, amuñu luñ ciy jàng, dara jànguñu ko ci. Man gi débat boobu jànguma ci dara lu dul ñaari magum jëmm yu romb 40 ans yi daaga sante, kii di wax, kii di ko tollanti, kii di ko rokkos, kii di ko nokkos. Waaw, il faut faire la part des choses et faire la différence. Sénégal ñi ngi leen di xaaree ci ay débat yu objectif, ay débat yu kawe, ay débat yu jëmale réew mi kanam, ay débat yu ànd ak yar, ay débat yu ànd ak teggin ci télé yi, lu jëmale réew mi kanam. Loolu moom mooy jàngat bu rafet pour suñu ndaw yi, jàngat bu rafet pour suñu askan. Sëriñ Touba dafa wax ne foo leen di waxtaanee, Sëriñ Touba may jël ci moom référence, macha Allah, lu bari dama ko jàng ci moom. Daf ne foo leen di waxtaanee, bu demee ba am ay werante, ay xëccoo, nee na ngeen sori fa, nee na ngeen sori fa. Ñooñu mag yu Yàlla dañ leen a may, dañu am expérience, dañu am xam-xam. Nee na foo leen di waxtaanee ba waxtaan ba mujjee dem ci xëccal xëccal, xëccoo, ay jàppante, ay werante, nee na nga randu fa, nee na nga teg kàddu gi nga dem. Nee na fépp foo leen may waxtaanee, ña may dingat, ñay jéem a kii di wax wax ju ñaaw ak di jéem a xool noonu, nee na ngeen bàyyi leen fa te dem. Waxtaan bu demee ba nga xam ne déglu wante wu, ñu ngi yuuxu, ku ne di jéem a yàq sa morom, ku jéem a di toroxal sa morom ak xotti war ma rek, waxtaan boobu waru continuer. Waaw, donc ki gën a fautif nag mooy Amadou Ba, parce que moom dafa am ay responsabilité étatique. Sénégalais yi dañoo voté pour moom, donc moom moo waroon moytu loolu. Donc tey bu ma doon jox faute, dama naan Amadou Ba fauté na 6, Badara Gadiaga fauté na 4. Xamul tax? Parce que responsabilité Amadou Ba moo ëpp fuuf, étatique et social moo ëpp fuuf responsabilité Badara Gadiaga. Donc kon bu fekkoon dañuy noté, dama naan Amadou Ba 4 sur 10 la am, Badara Gadiaga am 6 sur 10. Waaw, parce que xam Badara Gadiaga ni dafa falsifier diplôme, mais am ci salaire, am ci yooyu yëpp, lan lay changer ci réew mi? Lan lay def ci réew mi quoi? Lan lay def ci réew mi en fait? Est-ce que Badara Gadiaga est si important et si intéressant, toll na foo xam ni pour ñu xam Badara Gadiaga falsifié na diplôme Badara Gadiaga? Mais fan ngeen teg Badara Gadiaga en fait? Man laa bëgg a xam quoi. Badara Gadiaga ministre la wala député wala Badara Gadiaga? Mais Badara Gadiaga, mais fu ngeen ko bëgg a teg Badara Gadiaga? Est-ce que Badara Gadiaga mi ngi foofu? Mais tout un pays amul, yow amoo diplôme yow. Mais kon nafata Badara Gadiaga? Qui est Badara Gadiaga? Qui représente Badara Gadiaga au Sénégal?
Suñuy autorité war a perte seen temps ci ay Badara Gadiaga amul diplôme ak Badara Gadiaga. Mais qu'est-ce que représente Badara Gadiaga? Pour lan la Badara Gadiaga di représenter en fait ci yéen? Lan lay représenter ba nga xam ni ñàkk diplôme Badara Gadiaga wala falsification Badara Gadiaga mën na def tollé? Est-ce que comprendre nga? Dama ne dama leen di laaj yéen, lan la Badara Gadiaga doon ci yéen? Ban signification la am à vos yeux ba ngeen ba ñàkk diplôme am wala falsification diplôme doon benn mun a doon benn tollé quoi? C'est qui Badara Gadiaga en fait, en quelque sorte? C'est qui Badara Gadiaga? Dites-moi, c'est qui Badara Gadiaga? Parce que man bëgg naa ko xam quoi. Badara Gadiaga, un chroniqueur bu amul diplôme, bu ko falsifié, mu doon un tollé dans ce pays là. Mais est-ce que jar na may importance boobu quoi, ba benn député ñëw taxaw di werante yow amoo diplôme et après, ay après quoi, ay après? Vous lui cherchez des followers, vous lui cherchez des gens pour ñu bëgg ko quoi. Ne kan mooy Badara Gadiaga, kan mooy? C'est du n'importe quoi, gars yi. Moi, j'ai commencé à parler de Badara Gadiaga depuis avant-hier, quand vous avez commencé, quand je me suis réveillé, dégg ngeen naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, ci laa ñëwee ne mais lu xew, kan mooy Badara Gadiaga? C'est ça, j'ai posé cette question, dama ne kan mooy Badara Gadiaga? Lan la Badara Gadiaga di représenter fii ba réew mi ngeen yeewu fii Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, c'est quoi Badara Gadiaga? Qui représente Badara Gadiaga devant vos yeux? J'ai posé cette question. Émission loolu noonu gars yi dagg noonu, loolu laa wax. Dama ne kan mooy Badara Gadiaga? Dama yeewu dégg benn tur, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Kan mooy Badara Gadiaga? Lan la Badara Gadiaga, ban importance la Badara Gadiaga am ci réew mi? Lan moo tax ngeen jël seen temps Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga? Lan mooy Badara Gadiaga? C'est quoi? Lan la, lan la? Mais l'oisiveté, l'oisiveté, c'est la pire des vices. Nit yi ñàkk lu ñuy def moo tax ñëpp am importance ci seeni bët, ñëpp. Les urgences sont ailleurs. Concentrons-nous sur luy développer réew mi, góorgóorlu ci li avancé loo réew mi. Loolu la ñëpp di xaar ci yéen, loolu da la ñuy xaar ci yéen, ngeen focus ci li am importance ci réew mi. Loolu lañ leen di xaaree, ngeen mettre en valeur ñu am solo, ngeen mettre en valeur luy amal njëriñ askanu lëmb. Bu dee réew mi ba léegi ñi ngi falsifier diplôme, nga wane ni ba léegi ñi ngi koy falsifier. Bu doon jamono Badara Gadiaga sax lañ bàyyi falsifier diplôme, mais ba léegi ñi ngi falsifier diplôme. Barki démb jàpp nañ université ay ponkal yoo xam ne dañoo falsifier diplôme, gis ngeen ko. Université ay professeurs yu falsifier diplôme, jàpp nañ leen barki démb. Kon ba léegi affaire boobu mi ngi continuer ba léegi. Bu fekkoon dafa arrêté sax ñu ne waaw, mais ba léegi nit yi ñi ngi falsifier diplôme yi, nit yi ñi ngi falsifier seen CV yi. Alors kon loolu lañu war a góorgóorlu lu ñuy def ba nga xam ne kenn dootu fi falsifier ti diplôme, kenn dootu fi falsifier ti ay CV. Loolu moo war, loolu mooy avancé loo ak progression wu réew. Réew noonu lay progresser. Lii amoon na fi, amatu fi. Lii dindi nañ ko, lii kenn mënatu ko, lii dañ koy contrôle, lii maintenant est sous contrôle. Il faut ñu avancer xel yi, il faut ñu avancer xel yi. Donc man nii laa, loolu laa gisee que sama gars yi di wax ni di conseiller Amadou Ba en tant que frère ne na moytu yii bu yu mel ni bu amatee na préféré bàyyi, du ko yàqal dara, na préféré dem sax dégagé wu. Bu dee mënu fa xeex, mënu fa xulo, mu bàyyi quoi. Parce que vraiment, vraiment lii rafetul ci kanamu suñu doom yi, rafetul ci kanamu suñu xale yi. Badara Gadiaga amul benn poste de responsabilité bu mu occupé. Moom Amadou Ba daf député la, député honorable lañ koy wax, honorable député. Valoriser leen grade yi leen jox, yi leen askan wi tappal, valoriser leen ko ci seen taxawaay, ci seen nekkin, ci seen waxin. Bu leen jàpp ni ña ngeen doonoon démb ñoom ngeen léegi dañ ngeen takk grade. Dafa ñu leen grade, graduation, ñu leen gradé, askan wi gradé leen, dafa am nu ngeen war a taxawee.
Kon ñi ngi ziar ñëpp, di wax ñëpp déwénati leen ci at mu bees bi, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla baal ñu ñun ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, suñu njuumte, suñu Borom defal ñu gudd fan ak wér, mucc ak muccule. Ñi am yéene gu rafet ci Sénégal, Yàlla na sotti ak jàmm ak salaam. Di ñaanal suñu njiit yi, Yàlla defal leen tawféex, yéene gu ñu am bu rafet yépp, suñu Borom màccal ko ci sottil ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ndamoo ñëpp, di tiitaroo ñëpp, ci seen love ena maaw fekke leen déwén.